Auzu billah, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Sadid lisaani, nawir janaani, safi amaani, wazid barayi. Alhamdu wa shukru maan lillahi ala nabi waladi abdillahi. Yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Yaa mukrima dayfi jaaran kaana aw zaara, yaa maahiyan an xadimin xablu aw zaara. Najatu rabbiya bi shahri ramadan, shahri lamaani wal muna wal fayadaan. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi seetaan seen télévision Futurs Médias, ñi ngi tofal ci nuyoo lislaam boobu ziar, di ci jiital Cheikh Seydil Mokhtar, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér ak mucc ak mbooleem njabootu Cheikhul Khadim. Ziar boobu ak nuyoo bi di ko jagleel itam ki nga xam ni mooy jëwriñam Serigne Mountakha moom Cheikh Mamadou Bachir, nekk ci liggéey bu am solo bee nga xam ni moom la ñuy def ci njaareem, muy fulkul masxoon, di ko defal jullit yëpp, rawaate na taalibe yi, rawaate na waa kër Cheikhul Khadim, muy jàngum téere boo xam ni li ci sëriñ bi am, li ko ci sunu borom defal, mën naa faj aajo, waxuma waa Sénégal waaye jullit yi ci àddina bi yëpp. Ñu ngi ko ciy ndokkeel bu baax a baax, di ndokkeel mbooleem njabootu Cheikh Mamadou Bachir, di nuyu di ziar tey ndokkeel bu baax itam ki nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir, ñaan sunu borom yokk te musal ko moom it, li ko magam yi di liggéeyloo, yàlla defal ko ci lu kawe njortam, aar ko te gën koo dëgëral, gën koo kàttanal, ba lépp loo xam ni mooy yéene sëriñ bi ci moom, sunu borom defal ko ci lu kawe njortam. Ñaanal magam di sunu sëriñ, sëriñ Cheikh moom Cheikh Abdoul Khadir, xalifa Cheikh Abdoul Khadir, ak mboolem njabootu Cheikh Abdoul Khadir. Di leen ziar bu baax ci weer wu tedd bi, di ziar njabootu Cheikhul Khadim yëpp. Noonu la ñuy demee ba Tiwaawan, ziar sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mi nekk ci bopp njabootu Seydi Alaaji Malick yëpp, di ko ndokkeel ci weer wi, di ziar ki nga xam ne it mooy porte parole am fan yi, moom it nekk ci liggéey bu am solo, muy sëñ Abdoul Aziz Al Amin. Yàlla yokk ko te musal ko. Li nga xam ni itam mi ngi koy liggéey mook rakkam ju tedd jooju di Cheikh Mouhamed Bachir, yàlla defal leen ci ndam, ndax mooy ndamu lislaam, ndax réew mi ñëpp benn lañu, ñëpp ay mbokk lañu, lu laal kenn rek laal ka ca des, te loolu itam moom mooy melow jullit. Kon ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñuy xoole suñu diine, ñoom la ñuy xoole suñu mag ñu baax ña, te it al ulama warasatul anbiya, boroom xam-xam yi ñooy kuutaayu yonent yi ci kaw suuf. Alhamdulilah bi ñu xamee taxawaay boobu, xam fi ñu war a féete askan wi, ñu ngi ci, yàlla na leen ci yàlla doole defal ndam bu baax. Ziar njaboot Seydi El Hadji Malick yëpp, rawatina sunu soppe sëñ Maodo Sy moom sëñ Abdoul Aziz Dabakh ak ay rakkam, ñoom Sidi Ahmed ak ñoom ñëpp, ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel bu baax a baax ci weer wu tedd wi. Ziar sunu waajur, sunu soppe Thierno Bachir Tall, xalifa Cheikh Oumar ca Louga, ziar ko, ziar njabootam yëpp, doomam Cheikh Oumar, ñu ngi ci waajtaayu laylatul xadri bi nga xam ne moom la ñuy def caar, incha allah war a dëppoog le 2 juillet at mu nekk, ñu koy ànd ak groupe Futurs Médias ren incha allah itam noonu lañ ko fas yéenee. Ziar bu baax Thierno Cheikh ak mboolem njaboot gi ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew, mboolem daayiraam yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel bu baax, di ñaanal Thierno Bachir ak mboolem njabootu Cheikh Oumar, sunu borom yokk leen te musal leen. Fàttewu ni ñu nekk fii ci Ndakaaru, Thierno Madani ak ay rakkam, Seyda Fadima Tall moom it ak taxawaay bu rafet bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel bu baax ci weer wu tedd wi. Dem Ndiassane, bu ñu tuddee Cheikh bu Mouhamed Kounta, dana mel na tudd nañu mbooleem njabootu Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani. Ziar ko bu baax, ziar njabootam yëpp, ziar Cheikh Ibrahim Kunta rakkam, ziar njabootam Cheikh Abdoul Khadir, ñoom it ñu nekk ci waajtaayu bésu Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani dimanche bii ñu jëm rek incha allah ci Nord Foire le 19. Ñu ngi ziar njaboot googu yëpp, di ziar itam njabootu Cheikh na Cheikh Sadbu Cheikh Bunana, buñ ko tuddee mel na ni tudd nañu mbooleem njabootu Cheikh na Cheikh Sadbu, ndokkeel leen ci weer wu tedd wi. Ñoom it ñu ngi ci waajtaayu guddi gu am solo, muy guddi gi nga xam ni gannaaw suba daan ko def fi nga xam ni mooy Sorano, dana ñëw incha allah ca kanam ci yëgle yi. Noonu la ñuy ziare sunu waa kër maam Cheikh Dee Calaw Seck ca Nguraan ak mboolem ñi nu njaboote. Bu ñu tuddee Cheikh Makhtar, porte parole bi, sunu nijaay, dana mel na tudd nañu njabootu Cheikh Dee Calaw yëpp, di leen ziar, di leen ndokkeel baax ci weeru teel bi, di leen ñaanal sunu borom yàggal leen fi te yokk leen te musal leen bu baax a baax. Dem Thiénaba, ziar njabootu sëñ Ahmadou Ndack Seck, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane mook njaboot gi yëpp.
Sëñ Madike, ñu ngi jaarale ziar bi ci moom, sëñ Madike Seck ak mboolem ñoom sëñ Demba ak ñoom ñëpp, ziar leen, ndokkeel leen bu baax a baax. Fàttewunu allié ak mboolem ñi nga xam ni ñoo nekk foofu ca Cenaba. Ziar bu baax waa Kaolack, waa Medina Baye, njabootu maam Abdoulahi, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane mi nga xam ni mooy xalifa bi ca Medina Baye, ziar ko bu baax, ziar sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Cissé ak mboolem ñi nu njabootee, teg ziar bi ci loxo ki nga xam ni mooy sëñ Abdoulahi Muntaxa, sunu buntu foofu. Ndokkeel leen bu baax ci weer wu tedd wi, di leen ci ziar bu baax a baax. Noonu la ñuy ziare itam mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ca Léona Niassène, Alaaji Ibrahima mooy xalifa ba, sëñ Arabi Niass mi nga xam ni moom mooy imam ba, di ko ndokkeel bu baax ci weer wu tedd bi, di leen ziar bu baax a baax ak mboolem njabootu maam xalifa, njabootu maam Abdoulaye Niass yëpp. Ziar Cheikh Abdoulahi Thiaw Laay ak mboolem njabootu maam Limaamu, ndokkeel leen bu baax ci weer wu tedd bi. Gis ngeen léegi rek élément bu am solo bi nga xam ni sëñ Cheikh Mbacke Laay mi ngi koy def, liggéey bu am solo, daara jooju nga xam ni wax dëgg yàlla gën nañ cee xamewaat bu baax ni jàng du wees. Kon kenn ku nekk foo toll rek war ngay ittewoo sa diine. Cheikh Mbacke Laay liggéey bu am solo boobu mi nga xam ni nga ko ci def. Conférence daara ji sax moom it incha allah dimanche bi lay doon. Ñi ngi koy ziar, di ziar waajuram yi, ñoom Cheikh Mouhamadul Amin, Cheikh Mouhamadul Muxtar imam, di ziar magam sëñ Seydina ak rakkam ki nga xam ni mooy sëñ Ibou Seyni, sunu jigéen itam soxna Ayta Thiaw Laay Maxtaar, ñi ngi koy ziar bu baax a baax moom sëñ Ibou Seyni, di leen ndokkeel bu baax ci weer wu tedd bi, di ñaanal xalifa bi yàlla yàggal ko fi te wéral ko bu baax a baax. Noonu la ñuy ziaree bu baax tey ndokkeel waa Madina Gunaas, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Ba, ñu ngi koy ziar bu baax. Bu ñu jaareelee ziar bi ci sëñ Abdoul Aziz, dana mel na tudd nañu mbooleem waa Madina Gunaas, di leen ndokkeel bu baax ci weer wu tedd bi, di leen ci ñaanal itam bu baax a baax. Ziar njabootu sëñ Ahmadou Dem ca Sokone, ziare bu baax sëñ Ahmadou ak sëñ Cheikh Tidiane, di ziare xalifa bi ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñu njaboote. Ziar ki nga xam ne itam moo di sëñ Muniiru Njëgën ca Kees ak njabootu maam Alaaji yëpp. Buñ ko tuddee tudd sëriñ Daam mi sunu buntu foofu, dana mel na tudd nañu mbooleem njabootu maam Ahmadou Baro Njëgën ca Kees, di leen ndokkeel bu baax ci weer wu tedd wi. Waaye Kees buñ fa duggee rek sunu xel dem ci fulku bi nga xam ni ni ñu koy jànge jaareem, ñi ngi koy jànge foofu ca Kees ci njiitu sëñ Saliou Touré mi fa nekkal xalif général des Mourides, ànd kaak njabootu Sëriñ Tuubaa gi, njabootu maam Cheikh yëpp itam taxaw ci ndogu yi. Ndogu yi incha allah xam naa ni ñoom Muntaga ñi ngi ci liggéey, balaa yàgg daan ci ñëw. Ziyaare bu baax sëñ Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, ziar ay rakam sëñ Amdi nga xam ni moom it àjjuma bu nekk ndogu yi ay millions yu bare bare lay doon. Daaw budget bi ëppoon na 100 million. Noonu la ñuy ziare itam sëñ Cheikh Roqaya, moom it moom sëñ Cheikh Fall Baye góor. Ziar bu baax ki nga xam ni itam mooy sëñ Cheikh Mbawar. Ñoo ñëpp seen taxawaay bu rafet, taxawaay bu am solo bi nga xam ni waa kër sëñ Abdou Sakor, ni ma ko waxee léegi, sëñ Amdi ak njabootu sëñ Amdi Yaasin, ñoom ñëpp taxawaay bu am solo bi lu ci baree bare daan ko indi incha allah ci sunu rubrique yi nga xam ni daan ko indi ci biir liggéey bi, ci biir seetu Ramadan, muy rubrique gu ndogu yi. Dalal ci itam daayira bu mel na Muxaddamatul Xidma, ñoom it taxawaay bu rafet bi nga xam ne ñi ngi koy taxaw Touba ci ndogu yi, mbooleem jullit yi nga xam ni ñi ngi ndogo ci jumaa ja, nga xam ni fi mu toll nii lu mat ay lu jege 2000 nit daan fay ndogo wala lu ko ëpp, muy liggéey bu am solo. Ñi ngi cey ndokkeel bu baax mbooleem ñi nga xam ni ñi ngi ci liggéey yooyu. Ziar bu baax mbooleem jullit yi nga xam ne ñi ngi seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, di leen ndokkeel bu baax, di leen jaajëfal bu baax itam ci topp gi nga xam ne ñi ngi koy topp seen télévision Futurs Médias, rawaate na émission yu am solo yi nga xam ne indi nañ ko ci koor gi. Bu ñu xëyee ànd ak siira, ci ànd ak Alaaji Makumba Aan, Pape Aan, liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi ko ciy def, waxtaane alxuraanu karim, alxuraan gi nga xam ne ci weer wi la ko suñu borom wàcce, weer wi nga xam ni mooy weeram, weer wi nga xam ni suñu borom moo koy fayal boppam, weer wi nga xam ni lu bare ci jàkka yi, lu bare ci jumaa yi, lu bare ci këru diine yi, ci weer wi la ñuy profité. Liñ ciy jàng ci alxuraan dañ koy dolli bu baax a baax. Ci weer wi itam lañ ciy def tafsir yi nga xam ni tey jii foo dem rek ñu ngi def géew di gën a leerlu li nga xam ni moom la sunu borom def ci bataaxalam boobu nga xam ni da ko jaareel ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag yabal ko jëmale ko ci àddina yëpp, ndax sallallahu alayhi wa sallam wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin, ila kaafatan linnaas, ci ñëpp la ko yebal. Yonent yi bu njëkk dañ daan wàcc ci xeet, dañ leen daan yónni ci xeet wala askan, waaye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ñëpp la ko sunu borom yónni, kaafatan linnaas.
Kuy nit rek yonent bi sa yonent la. Nangu nag ak bañ moo fi nekk. Moo tax alxuraan itam leetar la boo xam ne ci mbooleem mbindeef la jëm. Moo tax yenn saa yi nga ciy dégg yaa ayyuhan naas, waaye nga xam ne jullit yi ñëpp ñëpp ci mbindeef yëpp la jëm. Bu nee nag yaa ayyuhal lazina amanu ak yu mel noonu, nga daal di xam ne lii kat ñi gëm ñoo ko moom. Waaw, ñi gëm ñoo ko moom, bu boobaa ñooñu lay waxal. Waaye alxuraan xam ngeen ni mooy téere bu mat bi, mooy téere bi nga xam ni yeneen téere yi ko jiitu yëpp moom moo ñëw mottali ko. Yonent yi jiitu moo ñu nettali seen ay jaar-jaar, moo ñu nettali li daan am démb lépp. Alxuraan yooyu yëpp la boole. Moo tax weer wi nag ci lañ koy gën a teewlu, gën ko waxtaane, gën ko gëstu, ñi ko mën a bind di ko bind. Jamono Cheikhul Khadim radiallahu anhu ci njaareem, ñu bare dañ daan taamu ni mu meloon ci alxuraan, ni mu ko bëggee woon ak li ko kaamilu alxuraan daan jaral. Nga xam ni nit bu mësaan am soxla rek danaan naa bind alxuraanul karim yot ko Cheikhul Khadim, muy soxla saayir wala baatin lu mu ci mënti doon, ndax boo ci mës a am rek boo ñëwee sa soxla soosu dana faju lu kawe sa njort. Moo tax ñu bare nag dañ daan taamu weeru koor, ndax ni mu daan royee sangam ba sallallahu alayhi wa sallam ci weeru koor la daan gën a tabe, weeru koor la daan gën a kanam gi ci la daan gën a naay, ci la daan gën a leer jëmale ko ci jullit yi. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam, moo tax noonu la ko Cheikhul Khadim doon royee ci njaareem at yu 15 at yi nga xam ni daan nañu nekkandoog moom foofu ci njaareem di dundal weeru koor gi. Xam ngeen ne at yi ko jiitu ci ay loxo daanaka la nekkoon, nga xam ne daan na fi def ay koor yu metti, koor yoo xam ne du am sax lu mu dogee. Nettali na koor yoo xam ne xobu garab yi, ndax xam ngeen ni dog dafa war ci koor, ni ngay jàppee noonu nga bu waxtu yu jotee, bu jant bi sowee da ngaa war a dog. Moo tax xobu garab yi yenn saa yi ñoom la daan yëy, ndox ma cay génn mu dogee ko kooram gi, daal di fasaat jëmale bés ba ca topp. Jaar na ci yooyu yëpp, waaye nag yàlla fay na ko, ndax tey jii ku dem ci bërëbam yi, bërëb boo ci dem rek muy biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi fay dundal koor gi ci ay njàngum alxuraan, ci ay waxtaan ci wàllu diine, waaye ci ay ndogu yoo xam ni waxuma ña nekk ca bërëb yi, waaye ñeneen ñi li dend ak ñoom sax dañ cay mën a xaj bu baax a baax. Kon yàlla fay na ko bu baax a baax. Moo tax koor googu noonu la ko daan dundale ci njaareem, ñuy bind kaamil yi di jóge fu nekk di ñëw di ko yóot si. Mësul tëju ku yor kaamilu alxuraan. Waaw, sëñ bi saa su mësaan jafee gis bu nit yor ŋàbbee kaamilu alxuraan, sunu borom yëgal nag ko, yëgal nag ko, mu daal di ubbi, daal di ne ana ndaw li jóge bërëb sàngam. Am na ñoo xam ne sax seen tur dañ leen daan gàttandu ca gaar ba, dañ leen daan gàttandu naan yow a diw, sëñ Tuubaa moo ne ñu gàttandu si la. Mu leen ah man de waxuma ko woon ni ko maa ngi ñëw, waaye moom li mu ko waxee rek moom sunu borom moo koy xamal, sunu borom moo ko xamal. Allamani laawul alim mimma yashaa'u min ulum. Waaw, moom yàlla moo koy xamal. Yàlla nag moom ci boppam moo wax ni am na jaam yoo xam ne ci ay nawaafil, moo tax naafila yi mat a fonk bu baax, ndax ponk yi ndigalu sunu borom la. Dafa ni binduma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma. Loolu mooy sunu raison d'être, mooy sunu wareef ci kaw suuf, jaamu yàlla. Waaye nag jaamu yooyu nag lii tax nag nga jege sa borom mooy naafila yi, mooy heure supplémentaire yi. Naafila yooyu nag ci weer wii ñu nekk nag ci lay gën a gaawee yeggale nag sunu borom. Jaam yooyu nag sunu borom nee na dañuy dem ba ci naafila yi, ci heure supplémentaire yi dañuy dem ba bu ñu waxee maa wax, bu ñu gisee man maay gis, samay bët la ñuy xoole, samay wax, samay kàddu la ñuy waxe, sama loxo la ñuy jàppe, samay tànk la ñuy doxe. Looloo tax ku mësaan jëm ñëm si moom rek, moom fekk na sunu borom xamal nag ko, ndax sunu borom dafa sotti ko ci moom ba fees dell. Looloo tax Cheikhul Khadim kenn daawu ko yëgal ni ko diwa ngi ñëw, yëg na ko bu yàgg. Téere bi it boo ko mësaan téye rek lu ci manqué sunu borom xamal na ko, ndax moom araf yi ñoo daan wax ak moom, araf yi ñoo daan wax ak moom. Loolu du kéemaan sunu borom, ala kulli shay'in xadir. Sunu borom jaam nekk ko jaamam, pas-pasam ci jaamam ak yitteem ci jaamam mën na tax fu nekk mu yóbbale fa, yéeg fa jaam boobu. Te Sëñ Tuubaa waxtu yi jëlee naa waxtu yi, waaye saa yi ba ci noyyi sax dafa daan fexe ba di ko sëf loo xam ni day surchargé, ne ko Sëñ Tuubaa Cheikh Abdoulaye waxoon. Saa su nekk mu defal ci sunu borom loo xam ni day surchargé ngir mu yóbbul ko ko. Looloo tax mu dem nag ba tafu ci moom, jaxasoog moom ba kenn mënatu leen teqale, kenn mënu ko teqale ak sunu borom subhaanahu wa taala. Loolu nag moo taxoon ku mësaan ñëw fi moom rek yëg na ko. Boo ko mësaan jox kaamil bi itam Lu ci manqué sadda sax manqué na ci kaamil, mu wax ko. Bi ñu ubbee kaamil bi gis ni loolu la, te da koo jël rek taf ci dënnam. Kooku noonu la fonke woon alxuraan, noonu la bëggee woon alxuraan, daan teral ñooñ alxuraan, daan leen taxawu. Boo mësaan ni mës na yónni nit sax mu mel na luy waaxu, mu dablu ko ni ko de, bi mu dellu see mu ni ko yow alxuraan dafa nekk sa dënn, booy dox da ngay dox nànk. Ku alxuraan neex ci nekk ci dënnam warul fërëx fërëxee, warul waaxu, warul am genn doxin bi. Noonu la meloon. Mës nay woolu sëñ Moussa mu mag, ñu jàpp ni Moussa mu mag ci ay at la. Biñ demee woo Moussa ma mag ci ay at, mu ñëw mu ni waxuma mii de, Moussa ma mokkal alxuraan lay wax, sëñ Moussa Alima Gueye. Waaw, ki mokkal alxuraan koo koy mag. Waaw, téere sunu borom boobu nga xam ni lépp a ngi ci biir, noo ko gën di jàppe rek di gën a jege sa borom subhaanahu wa taala. Kon weer wi nag ci la wàccoon, moo tax jàkka yi, jumaa yi, ëtt yëpp ñu ngi ci liggéey boobu. Ku am ngànte dem ci yooyu, nga am sa kaamil sa biir kër di ci nab nabi loo mën. Waaw, lu ci waay mën rek, loo mën rek, ndax ñëpp bokkuñu ci yem kàttan, waaye nga def rek sa kéemtalaay kàttan. Weer wii weeram la. Jàng alxuraan dafa woon jullit saa su nekk. Sëñ Tuubaa dafa ni képp ku ko yaakaar bés bu nekk na nga ko jàng, bés bu nekk, bés bu nekk. Waaw, te noonu la ci jullit yëpp war a nekk. Kon buñ demee nag ba yegg ci weer bi nga xam ne ci la ko sunu borom wàcce, dañu war a dolli loolu bu baax a baax. Nit sax buy def anniversaire am nii da koy fësal. Tey jii bu Vieux Diouf doon def anniversaire am, waa kër gi yëpp dañuy ñëw di ko ndokkeel, ñii naan ko joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, ñi naan ko happy birthday, ba italien naan ko tanti auguriate. Sunu classe gi di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal gudd fan ak wér li ci kanam. Ndagam nag nit ki doomu aadama bi képp moom mooy def na, rawatina nag téere sunu borom bii nga xam ne nag dañ ni weer bi mooy anniversaire am. Kon nañ ci dollee góorgóorlu bu baax a baax, dundal ko bu baax, dundal ko ci jàngum alxuraan bu baax a baax, dundal ko ci naafila yi. Xam ngeen naafila yi alxuraan lañ ciy jàng. Naafila yi sëñ bi dafa yaroon njabootam ci ñuy naafila kaamil bi. Bés bu nekk ñu jàng ñaari isib ak lëf ak sumul wala yu mel noonu. Nga xam ni balaa weer wi jeex kaamil bi moom dana mat sëkk. Daanaka 27 fan yaag juróom-ñaar bés la xëytal weer wa wala yu mel noonu, dana fekk mboolem jumaa Tuubaa ak yenn jàkk yi, ku mel na kër Cheikh Moustapha moom Cheikh Abdoul Khadir, nga xam ne ñu bare dañuy daw këram di fa naafila ji ndax na ni mu jekkoo alxuraanul karim, macha allah. Noonu ba ci kër Cheikhul Khadim yi nga xam ne ñi ngi bitim réew, jël kaamil bi. Boo demee New York tey jii, sëñ Cheikhouna Tafsir tàmbali kaamil bi Baqara ba minal jinnati wa naas ci biir weer bi, du ko xool fenn, mokkal alxuraan am ci jagle. Nga dem Brescia noonu, sëñ Fallou Mbacke moom sëñ Abdou Latif mu sëñ Afe. Boo demee Rome, sëñ Moustapha Mbacke surtout sëñ Abibu Fodé boobu. Touba, sëñ Guédé Bousso. Wallaay da ngay bég déglu bi nga koy déglu rek muy jàng alxuraan, da ngay bég. Masaalikul Jinaan gi Vieux Diouf boo fa naafila woon ba sëñ Guédé jiitu la, sëñ Guédé Guèye jiite la, wala sëñ Cheikhouna Lo, da ngay bég, da nga naan ñii fu nu jànge niñ jekkoo alxuraan jàng ko ci fukki saar yoo xam fukki ràkka juróomi sëlmal, ñu jàng ñaari isib ak lu teg. Noonu lañ koy saxale ba weeru koor bi jeex. Kon alxuraan de xaw ma fan ci àddina bi, waaye fii de ci Sénégal gii bu ñu lakkoon kaamil yëpp ba mu jeex it, wala ñu suul kaamil yëpp ni noonu lislaam yi daan def, ay jëmmam ngi yoo xam ne dañuy toog ci benn jataay bind ko. Te loolu dund nañ ko de, seetaan ngeen ko seen télévision Futurs Médias, màggalu daaw géej, gis ngeen liñ doon berneel gan yi, ganu Cheikhul Khadim yi. 120 xale lañ dajale, ku nekk ñu bind loola nisfu. Nga xam ni bi nu salaatoo rek ba julli suba dañ daal di toog, ku si nekk ñu jox la këyit, jox la say daa. Waaye xale yi ku si nekk bind nga lu jiitu tisbaar di jot, bind nga li nga xam ne mooy sa sos, te xooloo ko fenn, maas ko, baat bu ci war a xonq nga xonqal ko, baat bu ci war a wert nga wertal ko. Ñu toog fee defar jëfur gi, bi ñu nodd timis kaamil bi mën na sotti na.
Ndeysaan, keroog maa ngi fàttaliku sunu mbokk naar yi ñëwoon, koo xam ni dafa bokk ci rabita bi nga xam ni moo nekk ca Dubaï. Keroog dafa jooy bi mu yegsee nag ci doomu sëñ Moussa Diop bi nga xam ne yàlla dafa dogal mu nekk ku lu tëx, waaye bokk ci ñi gën a rafet na mu bindee alxuraanu karim. Ñu ni ko kii de bokk na ci 120 yi bind kaamil bi, moom mii nga gis muy bind de mënta wax te du dégg it. Mu ni kii nu mokkale alxuraan? Ñun ko dañuy bind rek di ko jox muy mokkal ba mokkal ko, tey jii mu mën a bindal boppam kaamil bi. Dafa jooy, génne li nekkoon ci poosam yëpp, daa dee ne waxuma moom mii, waaye ñu bind alxuraan ci benn bëccëg man mësuma ko dégg, waxtuma laa di ci teg bët. Kon yàlla jox na Sëriñ Tuubaa alxuraan. Daara soxna jaara gi ci Poroxaan dajale nañ fa lu toll noonu ci ay ndongo daara itam, ay soxna jaara, ñoom ñu bind kaamil bi ci benn bëccëg. Jërëjëf Cheikh Mamadou Moustapha moom Cheikh Mamadou Bachir, jërëjëf sëñ Muntaxa. Waaw, soxna maam Awa Dem mu sëñ moo dem ma nekk ci liggéey boobu di ko taxaw ak mboolem ñi ko cee jàppale, ñoom sëñ Ablaye Jaxumpa, jërë ngeen jëf ci liggéey bu am solo boobu. Gis ngeen bërki démb rek sëñ Ablaye Dia liggéey bu am solo bi nga xam ne defal na ko alxuraan, teral alxuraan, teral ñooñ alxuraan. Gis ngeen keroog ñaari soxna jaara génn nañ ca, kenn ki ci gën a tuuti nga xam ne amagul 10 at, ca daara soxna jaara ga ca Poroxaan fa la jóge, ak soxna maam jaara Ngom mi nga xam ne moo jógee Touba jël raw gàddu ga. Alxuraan a ngi nokk noonu. Jullit yi sunu alal la, nañ ci xiirtal njaboot gi, waaye junit nañ ciy nam nabi saa su nekk. Bu soxla yi bare ba nga ni tey de bëccëg bi dafa chargé ba duma ci xaj-xajal alxuraan, ah kañ da cee priorité la ci war a nekk, moo ci war a jiitu. Ni ñuy dolli ko ci wàllu àddina bëgg saa su nekk. Barki démb rek ndeysaan sëñ Ibrahima Khalil Lo ñu ngi koy ziar bu baax a baax, mi ngi ciy soññi bu baax a baax, di wax nu saa su nekk nit ki mi ngi bëgg di dolli ko, mi ngi bëgg compte bancaire am di dolli ko luy mel noonu. Waaye jullit bi itam noonu la war a fexe itam lettre bii nga xam ne yàlla moom la ko yónni ci moom di dolli ko. Tey jii boo mokkalee benn saar, bu ëllëgee nga fexe mokkal, boo ko mënul sax tey jii boo mokkalee benn aaya, bu ëllëgee nga dolli ko ci benn aaya. Waaye yow bëgg nga mbir sa mbiru àddina yëpp di dox, waaye sa diggante ak sa borom moom dara du ci dox. Loolu nañ ko seetaat bu baax a baax, nañ ko seetaat bu baax. Kon mbokk yi, xam ngeen ni émission bi dañuy ànd ak yéen saa su nekk ci téléphone bi 88 628 22 22, di ànd ak yéen itam ñi nekk bitim réew 00 221 33 841 22 99. Kër gi itam xam ni weer wi weeru solidarité la, weeru dimbalante la, weeru jàppalante la. Ba tax na émission yëpp ngeen di gis ñu ciy joxe ay suukaru koor, joxe ci pañe boo xam ni 5 kilo suukar dana ci nekk, 5 kilo meew dana ci nekk, 2 kilo beurre dana ci am, kilo tàndarma dana ci am, ak li nga xam ni itam mooy café gi nga xam ni ñu bare moom la ñuy ndogoo ci weeru koor gi. Loolu nag ñiy ànd ak ñun incha allah daan ci tànn ñaar ñun ko ci jox. Ba tax na ku ci bëgg rek mbaa ku bëgg ànd ak ñun ci biir émission bi mën nga ñu woo ci 88 628 22 22. Ñi nekk bitim réew itam na xam ne émission bi seen émission la. Télévision Futurs Médias askan wi yëpp la fi nekkal, ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew. Ba tax na kilifa gi di président Youssou Ndour fexe na ba fu doomu Sénégal nekk daanaka ci àddina bi rek yaa ngi jàkkaarloog seetu askan wi di gis sa bopp ci li nga xam ni mooy programme mu télévision Futurs Médias. Kon waa bitim réew itam mën nañu ànd ak ñun ci 00 221 33 841 22 99. Ñu ànd ak waa régie fan yi yëpp ñi ngi dem Côte d'Ivoire di leen wan taxawaay bu am solo bi nga xam ni taalibe yi noonu la nekkee foofu. Kon ñu ànd ak Vieux Diouf ak waa régie, ñoom Laasana Muntaga, ñu ngi leen di ziar, sëñ Babacar, ñoom ñëpp ñu indil nu. Tey nag ñu dem Treichville. Treichville xam ngeen ni mi ngi ci xolu Abidjan, fa la Cheikh Mamadou Mourtala radiyallahu anhu jëkk digle kërug sunu borom. Ñun nag ñooy xër naan kër sëñ Tuubaa, waaye kërug sunu borom day am jàkk, am bërëbu jàngukaay, am bërëb boo xam ni itam doxandéem mën na fa ñëw dal fa ba gindiku mën a dem faneen. Kër googu nag mi ngi ci Treichville, moom lañ leen di indil tey ji.
Touba gi ñu nekk Touba Treichville bokk na kër gi yi nga xamante ni njëkk na ci kër sëñ Touba yi nekk ci àll bi, ndax man wax nañ ne jamonoy colon tubaab bi moo ko joxoon magi murid yi fi nekkoon.
Ci magi murid bu leen tuddee nag, ki ñuy wax Baye Dame Seck moo fi njëkk a nekk président daayira, teg ci Baye Serigne Niass, bi Baye Serigne Niass ñu teg ci Baye Mangone Gueye, ba ci sun baay bi fi nekk tey, Baye Magumba Thiam, nekk quatrième président. Mag ñooñu nag bu ñu leen tuddee dañ ci tudd ku ñu mel ne Baye Serigne Xuma ak Baye Serigne Baye Mangone Gueye ak Baye Serigne Niass ak Baye Moussa Faye ak Baye Moustapha Diaw ak Serigne Mor Diagne ak Baye Cheikh Diagne ak Baye Baba Niang ak sëñ Baye Ablaye Amar. Ñoo ñu doon ay mag yoo xam ne nekkoon nañ fii daan liggéeyal Serigne Touba ba tey kër gi taxaw nii. Comme ni nga ko waxee rek, kër gi mën nañ ne ñu bari siyaar nañ fi fii sëñ Mourtala moom Xaadimu Rasuul. Ñu bari mën naa ne sama classe gi fii lañ ko nuyoo, fii lañ ko ziare. Bu kër gi nag lu tax mu mel nii, sëñ Mourtala moom sëñ Abdou Lahat moom bi fi ñëwee en 1989 la am xalaatu defaraat yeesalaat kër gi. Melu doon nii. Liggéey bi sëñ Mourtala la bàyyi ko, mu jot ndigal ci sëñ Saliou ngir ñu taxawaat yeesal kër gi. Def nañ ko ñaari étage, am na école ci kaw, ay élèves ngi fiy jàng, muy Al Azhar bi nga xamante ni moom la sëñ Mourtala di joxe ndigal ñu koy amal ci kër sëñ Touba yi. Ñu mën fee jàng, man fee xam jàng xam-xam. Waa am fi am na jàkka, am na bërëbu dalukaay. Bu njabootu Seexul Xadim tamit buñ fi ñëwee ñu bari fii la ñuy dal. Am na ay dalukaay tamit ci kaw. Maam ni ko sëñ Alaaj Baara waxoon rek, maanaam li fi nekk daal taalibe yi la. Wax dëgg yàlla, taalibe yi képp koo xamante yaa ngi yeewoo ci territoire Côte d'Ivoire rek, amal nañ la cant, amal nañ la ngërëm. Daje gi mooy di danañ fi daje dimanche, bisu dimanche dañ fi daje, bisu samedi dañ fi daje, fa daare ni muy ñuy wax daayira ndaw ñi, bisu guddi àjjuma gi dañ fi daje. Yeneen bis tamit kër yi sëñ Touba yi, maa njabootu sëñ Touba yi, kër yi waa kër sëñ Moudou Moustapha, waa kër sëñ Fallou, waa kër sëñ Bassirou, bis bu nekk am na kër gu fi am na daayira kër gu fi daje. Waa njaboot sëñ Touba gi ak seex si, waaw. Ñoom it seen daayira, seeni njaboot den fiy daje, di fi daayira, di fi daje, di fi dajale ay addiya. Waaw. Fii mu toll nii nag sëñ Magumba Thiam mi représentant sëñ Sidi Mokhtar mooy jiite taalibe yépp, rawatina taalibe yi Treichville ak ñi mu ko seqal, ku mel ne Baye Aydara Sey, ku mel ne Baye Cheikh Diagne, ñi mu ko tuddee Baye Mor Xuma, ak magi taalibe yi ak Baye Cheikh Thiam, ko lim juum. Waaye dal li ñu lay xamal daal mooy maanaam ñooñu tey ñun bu dikkee ba man fee kerlu, yàlla ak ñoom la. Waaw, ñi màggal Touba tamit bokk ci goxu Treichville, fii lañ koy defee. Yeneen gox goxaan yi nag, kenn ku nekk daayira ba nga nekk fa ngay màggal sëñ.
Kenn ku nekk daayira ba nga nekk fa ngay màggale, fa ngay dundalee liggéey bi. Loolu mooy lenn rek ci li nga xam ne jëlaloon na leen ko Treichville. Xam ngeen ne am na kuréelu mawlud bu mag bu fa nekk. Yooyu yëpp incha allah Alaaji Ibrahima yàgg dana ci ñëw ak ñun ci ni nga xam ni noonu la ñuy baaxee éléments yi, ndax ay kuréel yu am mën a jàng ñoo nekk Côte d'Ivoire. At mu nekk sax ñu organiser bésu xasaay di ba ren ji incha allah le 30 juillet lay war a nekk. Moom it di bés boo xam ni lépp loo xam ni dajale nañ ko fa rek, ñu ngi koy delloowaat ci liggéey bi, ndax kër Cheikhul Khadim yi taxawaayu jàkka la am, taxawaayu daara. Gis ngeen noonu bare na ñoo xam ni fa la ñu xamee seen diine, te du sénégalais yi rek ñoo fay nekk, maanaam ivoirien yeeg ghanéen yi, burkinabé yi, ñoom ñëpp nga xam ni ñu ci bare ay julli lañu, ak ñi nga xam ne sax dañuy tuub dugg ci lislaam, fa lañ leen di dalale, fa lañ leen di jàngale itam, xamal leen seen diine. Mbokk yi, mel na ni am na ku dugg ci biir téléphone bi. Ñi ngi jégalu itam boobaak léegi ñi nga xam ne ñi ngi doon jéem, yàlla dogal jotuñu nu, ñi ngi leen ciy jégalu baax a baax. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi leen di nuyu te li leen ziyaar.
Waa kañ soxna si, tur wi ak fooy wootee?
Maa ngi wootee fii Cyprès 5.
Yaa ngi wootee?
Cyprès 5.
Cité Cyprès 5.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi leen di delloo
Tur wi nan la?
Ah.
Ma ne tur wi naka la?
Khady Sarr.
Soxna Khadija Sarr.
Waaw.
Ah, yow de nag yaay yaayu jullit yi.
Dëgg la, dëgg la kañ.
Sarr, ñi ngi ziar bu baax.
Di rafetlu émission bi bu baax a baax.
Jërëjëf Sarr.
Di ñaan suñu borom mu may ñu teewe ko at yu bare bare.
Amin, amin.
Ànd ak wér ak wérle.
Amin Sarr.
Yàlla nangu suñu koor.
Amin, amin Sarr.
Nangu koor jullit yépp.
Amin amin Sarr.
Nañu toog di seetaan émission bi léegi la ñu ne ñu woo leen ziyaar leen.
Wallaay def nga lu rafet.
Wallahi wallahi.
Defal nga bu baax Sarr. Yaa ngi xool bu baax sa télévision fan yi.
Maa ngi nii jënoog télévision bi.
Yéen a ngi dund bu baax diine jeeg yëpp rek.
Alhamdulilah, sant yàlla rek.
Di góorgóorlu ci naafile yeeg yëpp.
Bu doon suñu sagoo, lii rek mooy am at mi ba at mi dellu si.
Waaw. Wallaay ndeysaan wallaay.
Ndax lu ñuy amal njëriñ la.
Dëgg la Sarr. Dëgg la Sarr.
Ñu ngi sant yàlla daal, alhamdulilah, di ñaanit yàlla suñu borom may ñuy fekki ko déwén.
Amin amin Sarr amin.
Mu nangul ñu suñu koor, nangul ñu suñuy julli ci barke Nabil Mustafa.
Amin. Amin amin Sarr.
Yàlla may leen waxtu wi déwén.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ngeen toog di ko def, ñu nit ñu toog di ko déglu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin Sarr. Amin amin Sarr. Amin amin. Jërëjëf jërëjëf soxna Khady Sarr ci cité Cyprès 5.
Waaw.
Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci woote bi nga xam ne woote na ko ànd ak ñun émission bi.
Wallahi wallahi. Aha.
Jërëjëf. Kon mbokk yi mën ngeen nuy jot rek ci 88
Waaw, waaye léegi nag dañu bëggoon ci xeewal yi ñu baaxee ñu ci.
628 ah waaw 88 628. Soxna Khady demago allo 88 628 22 22. Kon wala bu fekkee jël nañ ko ci suuf ñu xam ni ba tey ñiy woote ñoom moom pañe yi. Mbokk yi nag ci turu président Youssou Ndour ministre conseiller ñi ngi leen di tàggee sunu waajur di waajuru Serigne Aliou Mbacké moom Serigne Cheikh Mbacké, soxna Kiné Fall, soxna su baax, soxna su yaatu, soxna soo xam ne saa soo demee sa kër ga muy dalal nit ñi bu baax a baax. Soxna soosu nag wàcc na liggéey, denc nañ ko démb Touba. Yaayu kër gi yëpp la, rawaate ne président Youssou Ndour, ndax digganteem ak sëñ Aliou, digganteem ak Mouhamadou Martin Ndiaye. Suba nag incha allah lañ koy ñaanal fii nga xam ne mooy Sicap sëñ Cheikh, kër sëñ Cheikh Mbacké gii nekk Sicap Rue 10, foofu lañ koy ñaanale. Waaye ñi dégg itam ñu tàggee ko, nañu ñaanal soxna Kiné Fall, sunu borom yokk ay leeram fa mu nekk ca suufa Touba, yàlla xaare ko àjjana te yéex a ñu baax a baax. Sëñ Aliou mi fi nekk itam yàlla yokk te wéral ko bu baax a baax, mu sut ko fan. Mbokk mi asalaamaaleykum. 628 22 22. Mel na ni am na keneen ku dugg ci ligne bi. Asalaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ku baax da ngay déglu ci kii bi, wàññi télé bu baax.
Wàññi naa, fay naa télé bi.
Waa kay ñu ngi lay nuyu di la ziar. Fooy wootee ak tur wi?
Sëriñ Jéele.
Waaw.
Ndongole Moustapha Badiane, Guinée Bissau.
Ah sëñ Moustapha Badiane, est-ce que.
Mu woote fii ci kër Sëñ Touba gi ci Guinée Bissau.
Macha allah, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Mu ngi leen di siyaare ci weeru koor lu de.
Ban dëkk ngeen nekk ci Guinée Bissau?
Ñu ci capital bi kay, ci kër Sëñ Touba gi rek.
Est-ce que foofu de xanaa bu yàggul sëñ Abo mu sëñ Fallou ñëwoon na fa.
Waaw kay moom kenn ñëpp xam. Waaw, sëñ Abo ñëw na fi, sëñ Maam Mor tam mas na fee ñëw gane si ñu.
Ndeysaan ndeysaan, dëgg la kañ.
Waaw, ñu ngi fii di waaj ci wàccaayu màgg koor geeg yëpp.
Ndeysaan, jërëjëf.
Njàngum alxuraan meeg xasida yeeg comme lépp ni ko ngeen ko diglee foofu ci Touba rek.
Est-ce que yéen a ngi koy dundal ci koor gi foofu bu baax?
Waaw, ñu ngi koy dundal baax. Am nañ xale yu góor yoo xam ne sax dañoo takku def am commission Bamba fépp boo xam ne dañuy wër di togg ay ndogu ci dëkk bi, ci jumaa yi nekk ci dëkk bi.
Waaw.
Waxuma sax kër Sëñ Touba, waaye jumaa yi nekk ci dëkk bi dañ fay def ay togg moom bu ngoonee ñu togg ay berndeeg lépp yóbbu ko ci jumaa yi nekk ci dëkk bi.
Waaw. Ah noonu la ko sëñ bi bëggee de.
Waaw, noonu wax dëgg yàlla noonu lañ koy defee moom.
Waaw sëñ Moussa. Sëñ Moussa, loolu daal ñu ngi lay ñaan bu ngeen ci amee ay image sax yónnee leen nu ko.
Waaw, bu soobee yàlla, ndax wax dëgg yàlla man
Waaw, noonu la ko sëñ bi bëggee de. Sëñ bi moom jullit yëpp la fi nekkaloon, jullit yëpp.
du man 3 at a ngi ni wax dëgg yàlla bu jotee daal jumaa yi daal dañuy wër ci dëkk bi daal togg ndogu dem fenn fu nekk di ko defee daal.
Macha allah macha allah macha allah.
Ñoo ngi dëkk télé bi
Yéen a ngi àndandoo itam di naafila ci kër gi, di fa jàng alxuraan, di jàng xasaay di.
kër Sëñ Tuubaa bi yee xasida yeeg lépp kay suñ jiili daal ñoo ngi leen di siyaare tey sàkk ñaan ci yéen.
Macha allah. Jërëjëf Badiane, jërëjëf. Yàlla na leen yàlla sàmm foofu, defal leen fay tawféex ci barke weeru koor wi, barke alxuraanul karim.
Waaw, TFM moom man ci barke Sëñ Tuubaa kontaan nañ. Ren moom mën naa ne yéenay numéro 1 daal TFM.
Jërëjëf.
Émission yi jàll yëpp émission yi jëriñ ci yoon doomu aadama.
Jërëjëf Badiane. Loolu daal moom na ngeen fexe sax ba am ay image yu ngeen nu ci yónnee rek, bu ko defee ni ñuy wanee liggéey ba ca Côte d'Ivoire ñu wanee ko seen bos itam.
Danaa jéem a jokkoo ñu ci nekk bu soobee yàlla.
Jërëjëf Badiane, jërëjëf.
Ñaanal Youssou Ndour daal li mu yéene Sénégal daal yàlla na ko kàttan.
Déggatuma ko bu baax de. Waa kañ, jërëjëf Badiane, jërëjëf sëñ Moustapha Badiane ca Guinée Bissau. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jaajëfal ci liggéey boobu. Naka ñëpp jàppe noonu rek, xam ni murit moom ñëpp nga war a liggéeyal.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa kañ soxna si, tur wi ak fooy wootee?
Maa woote woon léegi waaye dafa daggoon.
Ah waaw, muy soxna Khady Sarr.
Waaw, Khady.
Soxna Khady Sarr, nan la jël ci suuf?
Waaw.
Waa kañ nan la jël vieux, naka waa commercial jël ci suuf, bu ko defee moom xam ni pañe bi ñi ngi koy jox, ñi ngi ko koy ziare, di ci ziar bu baax waa Cyprès 5, 5 kilo suukar, 5 kilo meew. Bu ko defee ngeen jokkoo ak moom nu mu ko jëlsee, ak 2 kilo beurre ak kilo tàndarma ak itam Nescafé boo xam ni dana ci mën a waajal ndogali bu baax a baax. Kon noonu rek 628 22 22 gannaaw 88 bi wala 00 221, ni nga xam ne noonu la sëñ Moustapha defee léegi. Ñi nekk bitim réew 33 841 22 99. Ni ñuy dundalee koor gi lu am solo la, leeral ko mbokk yi nga xam ne ñi ngi fii, ñu xam ni doomu Sénégal yi ñi ngi bitim réew, sore nañu waaye seen xel mi ngi fi, te liñ leen yare woon itam ñi ngi koy dundal fu ñu mën a nekk. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi, naa def?
Asalaamaaleykum. Waa, dégguñu bu baax de, boo yëkkatee sa kàddu tuuti rek.
Ñoo ngi siyaare bu baax a baax.
Yàlla na yàlla nangu, defal nu yoolu ziar.
Ñoo ngi lay siyaare ci émission bi, sa mbokk moo lay wax.
Dégguñu bu baax de, tur wi ak fooy wootee?
Man maa ngi woote Grand Yoff.
Nan nga tudd?
Fatou Diagne.
Soxna Fatou Diagne.
Waaw. Waaw.
Diagne, Diagne ñi ndax daanu koor gi moom.
Diagne bi ay ci dem ñoom.
Ab jaañee na koor de moom.
Turu yàlla rek.
Ah, yaakaar naa ni ndogoog kii dana ci baax de, ndogoog xëdd.
Ay ñi ci moom.
Ñu ngi ziar bu baax soxna Fatou Bintou.
Ñoo ngi dellu ziar bu baax. Ñu
Waa kañ Diagne, di ziar waa Grand Yoff yëpp, di leen ndokkeel ci weer wi.
Amin, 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 amin.
Na ngeen di dundale koor gi foofu?
Sant bu baax, ñoom Touba la nekk dañoo.
Ah.
Leen fi liggéey rek. Waaye dañoo bëggoon ci xéewal yi.
Ba yéen a ngi dem ci. Yéen a ngi dem ci jàkka jeeg yëpp daal di dundal weer wi. Mel na ni soxna Fatou Diagne moomu rëcc na, ñu jëlaat keneen ku nekk ci Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum. Ah sëriñ bi, man la soxna Adja Guèye Guèye, maa doon woote di ziar.
Soxna
Adja Guèye Guèye.
Ah, kooku sama mag la.
Waaw, maa ngi doon ziar.
Kooku sama mag la, sama jëwriñ la, Guèye.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Guèye, nax nu kazalika Guèye.
Ñu ngi rafetlu émission bi.
Soxna Adja liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéey bu am solo, bokk ci ñi sosoon daayira des étudiants mourides mi am 40 at ren ji.
Dëgg la kay.
Waaye dem Amérique itam taxaw fa taxawaay bu am solo ba jiite daayira Soxna Jaara ba nekk ca Washington.
Ndeysaan.
Maa ngi lay ziar ba di ziar sama mag, sama jëwriñ Seydina Omar capitaine Thiam.
Dëgg la kay, dëgg la kay ñang.
Di la jaalewaat itam sunu waajur yu fi jóge, yaayu ma dikke.
Dëgg la kay, dëgg la ñang.
Ñu ngi la koy jaalewaat bu baax.
Jërëjëf, kontaan nañu bu baax.
Di la jaalewaat nee ne Abdou, man bi ma ko yëgee sax yàggul.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay sunu jigéen ju baax jooju.
Yàlla ko yàlla yërëm te jéggal.
Amin, amin Guèye, amin soxna Adja Guèye.
Ñang, kontaan nañu bu baax.
Ah, dugg bi de bég nañ ci lool.
Jërëjëf.
Bég nañ ci lool Guèye, jërëjëf, yàlla na yàlla yokk taxawaay bu baax.
Amin, amin.
Ñu ngi ziar ñoom Adja Khoudia ak ñoom Fatou ak ñëpp rek, Nday Fay sunu mag.
Ndeysaan.
Ñu ngi ziar bu baax, ñu ngi ziar bu baax a baax. Jërëjëf Guèye, jërëjëf soxna Adja, jërëjëf, jërëjëf. Kooku sunu mag la, sunu lépp la, wax dëgg yàlla. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar borom këram Seydina Omar Thiam, nga xam ni ñooy membre fondateur daayira des étudiants mourides bi nga xam ni tey jii moo tudd Hizbut Tarqiyyah te di waajal célébration 40e anniversaire fii ci Ndakaaru incha allah. Ñu jëlaat keneen, mbokk mi, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw soxna si, tur wi ak fooy wootee?
Ah.
Tur wi ak fooy wootee?
Man maa ngi fi Mbacke Bawol laay wootee.
Mbacke Bawol.
Waaw, Mbacke Bawol, waaw.
Noo tudd?
Man Asuwañ laa tudd.
Asuwañ.
Asuwañ.
Waaw soxna Asuwañ.
Waaw.
Naka waa Mbacke?
Asuwañ laa tudd.
Waa Asuwañ.
Waaw.
Waa ñu ngi lay ziare bu baax.
Waaw.
Di ziar
maa ngi lay nuyu bu.
Soxna Asuwañ, di ziar waa Mbacke Bawol googu mu doon wootee bu baax a baax. Di ziar bu baax mbooleem ñi nga xam ni ñi ngi topp seen émission njaboot Cheikhul Khadim gi, sëñ Fallou Mbacke moom Cheikh Ibrahim, sëñ Abdou Samad moom Cheikh Abo Madiana Chouaïbou, di ko ziar bu baax, Baye Cheikh Awa Balla moom Cheikh Momad Fadal, di leen ziar, di leen ndokkeel baax ci weeru tedd bi. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw.
Man de maa ngi tuddee Cheikh Tidiane Ndiaye.
Cheikh Sidiya Ndiaye.
Waaw, maa ngi woote Richard Toll.
Ñu ngi ziar bu baax waa Richard Toll yëpp, Cheikh Sidiya.
Kazalika, yal na Yàlla nangu ziar.
Amin, na ngeen def ci koor gi?
Ça va, alhamdulilah, noo ngi ci jàmm salaam.
Ziar na leen baax. Naka foofu de? Xanaa moom daan naa gis am na daayira bu fa nekkoon, liggéey bu am solo lan naan def ci koor gi, suukar su bare lan daan dajale di ko jàppale jullit yi ci koor gi, ndax fa la usine suukar si nekk.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Waaw, foofu la nekk, waaw.
Ndeysaan, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Kazalika, amin, yal na Yàlla nangu ziar.
Amin, amin, amin Ndiaye.
Waaw, nga ni kii waa TFM.
Waaw.
Ñu leen quartier général bi seetaanuñu ko de.
Ah, seetaanu leen démb émission quartier général?
Déedéet, seetaanuñu ko parce que dafa.
Ah, loolu yaakaar naa ni directeur Bouba Ndour mi ngi koy dégg.
Waaw.
Ak sunu directeur télé bi nga xam ni mooy Ndiaga Ndour. Lan moo tax seetaanu leen ko?
Waaw. Moom daal dafa def non signal rek.
Dafa def non signal.
Waaw, non signal rek la def.
Waaw, directeur technique bi Monti mi ngi lay dégg.
Yeneen télévision yëpp jàpp nañu ko.
Te yéen am ngeen TNT bi foofu?
Ah.
TNT bi da ngeen ko am foofu?
Ah non, kenn waxaguñu ko de.
Ah, amagu leen TNT bi, ci kii bi rek ngeen koy seetaanee.
Déedéet, ñëw. Non, yegg teegul de.
Wax nga dëgg. Kon waa directeur technique bi mi ngi lay dégg.
Waaw.
Kon loolu daan ci taxaw bu baax a baax, waaye fi mu nekk nii moom télé bi leer na.
Xaaral ma taal ko, xaaral ma taal ko xam bay ma xam.
Waa, taalal nga xool ba xam ndax ñëw na, ndax yaa ngi seetaan seetu Ramadan.
Waaw.
Bu ko defee jombul directeur technique Monti mi ngi lay dégg.
Waaw.
Ñoom daañu fexe ba nga xam ni itam directeur u télé bi ci boppam Ndiaga Ndour moom it taxaw ci taxawaay bu am solo ba ngeen mën ko seetaan. Directeur programme itam, programme yi nga xam ne ay innovation la ci koor gi, ñoom it ñu indi ko askan wi yëpp mën ko seetaan, ndax télévision Futurs Médias mooy seetu askan wi. Kon Cheikh Sidiya Ndiaye moom mi ngi xool bu baax foofu, jombul dana duggaat, waaye bu duggaatul itam ñu ngi ciy def ay ité ba ngeen mën ko seetaan bu baax. Ziar bu baax Cheikh Mamadou Moustapha moom Cheikh Mamadou Lamine Bara. Asalaamaaleykum mbokk mi ci ligne bi.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ku baax, tur bi ak fooy wootee?
Waaw, maa ngi woote Italie, sëñ Xaas Diop laa tudd. Sëñ Jili Ñang laa bëgg na siyaare rek ci émission bi muy def.
Sëñ Sam Diop bu Italie.
Xaasim.
Ah, sëñ Xaasim Diop, maa ngi lay ziar sëñ Xaasim.
Na nangu naan siyaare bu wér a wér a wér.
Diop Diop Diop, fan nga nekk ci Italie?
Maa ngi Mantova.
Yaa ngi Mantova, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Fayet.
Ah, di ziar waa Mantova yëpp.
Akasa. Waaye sëñ Jili siyaar nañ la bu wér a wér wér.
Na nu kazalika Diop.
Mun na ngi bég ci yow fu ñu toll nag.
Alhamdulilah Diop Diop, jërëjëf Diop.
Ñoo ngi lay topp ci émission yi, xëy na li ñuy nekk ci kër du dul bari.
Ndeysaan, dëgg la Diop.
Waaye chance bu ñu am rek bu ñu yemee ci yow dañuy bég.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Ñu ngi lay siyaar te di la béggee nag fu ñu toll.
Jërëjëf jërëjëf Diop.
Ñu ngi sàkku ñaan ci yow di la ñaanal fu ñu toll.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp.
Ñu ngi yóbbante nuyoo oustaz Ndiaga Seck
Waaw, dana ko dégg.
ak mbooleem ñi nekk ci ëttub diine bi ci télé bi nag.
Ndeysaan, jërëjëf, ñoom sëñ Mor, ñoom Pape Anne, soxna Fat Bintou, ba ci sëñ Chérif si mi fi jóge léegi, ñoom ñëpp incha allah.
Wallaay wallaay wallaay, ñoom ñëpp rek daal na nga ñu ngi teg nuyoo bi ak siyaar bi seen loxo nag nu ko tegal ci seen loxo.
Incha allah daan ko dégg, daan ko dégg.
Te xamal leen ne ñu ngi bëgg ci li ngeen di def.
Jërëjëf jërëjëf Diop.
Ñu ngi dellu di ñaan di sàkku seen ñaan di bëgg ci yéen.
Yàlla na Yàlla nangu bu baax. Yéen a ngi dundal liggéey bi foofu bu baax ci koor gi.
Waaw, noo ngi ci yëngu luñ mën nag.
Wallaay ndeysaan ndeysaan.
Jërëjëf ñang, bëgg nañu lool ci jot gi nu la jot.
Jërëjëf, bu leen nu fàtte ci ñaan, ziaral leen nu mbokk taalibe yi bu baax.
Dinañ ko dégg, ñu ngi leen di encouragé
Jërëjëf Diop, jërëjëf sëñ Xaas, nam naa la lool nag, gëj nañu gisee.
te di leen wax ne nii rek la. Waaye sëñ bi noo la gën a namm, noo la gën a namm.
Yaa ngi ci camion yi ba léegi?
Maa ngi ci camion yi ba léegi, léegi laa jóge nii Parma.
Wallaay yàlla na Yàlla doole barkeel bu baax.
Amin amin, maa ngi war a jëm Alexandria.
Jàmbaar jàmbaar jàmbaar, yéen liggéey ba lu ñu liggéey Italie rek yéen am ngeen ci wàll ndax seen taxawaay.
Waaw. Wallaay wallaay, jërëjëf ña moom daal ma ngi dégg bu baax rek ci yoon wi nga nekk.
Jërëjëf Diop, jërëjëf Diop, jërëjëf.
Jërëjëf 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 ña ak.
Jërëjëf sëñ Xaas Diop, jërëjëf jërëjëf, yàlla na Yàlla nangu bu baax, jërëjëf. Ziar bu baax sëñ Galas Kantoom ak mboolem njaboot Cheikh Mamadou Lamine Bara, ñoom sëñ Abdou Fatah ca Kees, waajuram ak soxna Maam Diarra, ziar leen baax.
Allo Cheikh Dieyli. Cheikh Dieyli.
Mbokk mi asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw.
Allo, maaleykum salaam.
Waa soxna si, da ngay wàññi télé bi bu baax ndax nga mën ñu déglu.
Cheikh Dieyli, wàññil télé bi.
Wàññil télé bi.
Waaw kay.
Tur wi ak fooy wootee?
Ñang maa ngi wootee Ñàkkurab.
Yaa ngi wootee Ñàkkurab ci wetu Bambilor.
Ñàkkurab. Ñàkkurab waa ci wetu Bambilor.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Siyaar maa ngi leen di siyaar ñang.
Tur wi nan la?
Cheikh Jabu Ñang mu sëñ Saliou Mbacké.
Est-ce que tur wi nan la?
Mu Cheikh Sadbu Cheikh Jabu.
Da ngay wàññi télé bi.
Cheikh Jabu Ñang mu Cheikh Sadbu.
Cheikh Jëmb Ñang.
Waxaat Sërif Jabu.
Cheikh Jëbu Ñang bu Cheikh na Cheikh Sadbu.
Cheikh Jabu Ñang mu Cheikh Sadbu.
Waxeertu.
Di jigéenam Cheikh Saliou Mbacké bala ay sabri.
Ndeysaan, jërëjëf.
Yaay sëñ Bass Mbacké.
Yaayu sëñ Bas.
Fii ci ñàkk rob.
Waaw, ndeysaan.
Waa ci jaxaaw.
Waaw, ñi fay def liggéey bu am solo.
Di la sargal nag, di la nuyu bu baax.
Di fa def liggéey bu am solo, yor fa ay daara.
Léegi sama wasila it kilif borom Baxdaad.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waxaat maa ngi nuyu Cheikh Diallo, di nuyu Cheikh Papa Anne.
Jërëjëf, da ñu ngi koy dégg.
Oustaz Anne.
Waaw, Alaaji Makumba Aan, Papa Aan.
Di nuyu Soxna Fatou mi nga xam ne dama ko sopp te bëgg koo Bés bu ne maa ngi wute Soxna Fatou Diop, maa ngi koy nuyu bu baax.
Soxna Faat Bintu, wallaay Seyda, waaw. Wallaay ndeysaan, moog sëñ Mor Thiam.
Di ñaan na ngeen woo moom rek ma gisee ak moom laa bëgg.
Incha allah, incha allah, yaay, saa yoo fi ñëwee rek.
Di nuyu soxna Bintu.
Wala moom.
Di leen ñaanal yàlla.
Jërëjëf.
Li ngeen doxal télé bi yëpp a ma neex, tabarkalla, macha allah, yàlla leen lafal leen cat.
Amin, amin, amin.
Ci alxuraanul karim bi. Ci xasaad yi. Ci li nga xam ne mooy bégal Sénégal, ci lépp loo xam ne mooy li ñuy doxal ci sumbulu ñoom ak ci lépp laal lu muy dox rek, tabarkalla, macha allah, daje ngeen foofu, maa ko wax man nii. Sañ naa ko wax. Sama xol gi ci yéen, sama xel gi ci yéen, sama xalaat gi ci yéen.
Ndeysaan, jërëjëf. Alhamdulilah.
Ci xasaad yi, ci affaire yàlla yi. Ci ñi nga ñuy toppatoo ba ngeen ma invité foofu keroog may wax ci affaire Cheikh Sadbu.
Jërëjëf yaay booy. Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi ziar waa Bambilor, waa Ñakuraab ñëpp, ziar ñoom sëñ Mamour, ñoom sëñ Bass Mbacke, ñoo ñu fa nekk yor fa ay daara alxuraan, taxaw fa taxawaay bu am solo. Ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel bu baax a baax, di ziar ki nga xam ni mooy sëñ Abdou Mbacke moom sëñ Cheikh Khady, sëñ Basirou Mbacke moom sëñ Abdou Khoudous ak mboolem waa Daaru, sëñ Abo Mbacke moom sëñ Fallou Assadie ak njabootu Cheikh Mamad Cheikh Maam Thierno Birahim Mbacke, rawaate na xalifa bi sëñ Abbas Mbacke moom borom Daarul Muxti. Mbokk mi, asalaamaaleykum. Vieux, am na mbokk, waa mbokk mi nekk ci biir. Waa asalaamaaleykum, soxna si, tur wi ak fooy wootee?
Sëñ bi.
Da ngay wàññi télé bi, déglu na ci téléphone bi.
Waaw, na nga def?
Ñi ngi sant bu baax.
Ma ne Adja Maymuna Mbay.
Ah, soxna si Mbay.
Soxna Moustapha Ngom.
Yéen jarul ngay yeggale waagu ñaay.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Bëgg Cheikh Abdoul Ahad.
Waaw, wax nga dëgg ñang.
Adja Maymuna Mbay mu soxna Kiné moom Cheikh Abdoul Ahad.
Ah waaw, kontaan naa, kontaan naa ñang, kontaan naa.
Sëñ Moustapha Ngom, finance, ministère des finances.
Jërëjëf, ay waay, kontaan naa ñang, kontaan naa.
Yàlla yóbbu ko ci bésu màggalu Cheikh Abdoul Ahad ndax bëgg sëñ Abdoul Ahad.
Billaay, billaay, waxati ko.
Wallaay, yàlla na yàlla yokk leeram. Kooku doonoon sunu jëwriñ wallaay ci liggéey bi.
Wax nga dëgg ñang, wax
Ñu fay ñuy ñëw foofu sa kër di fa def, di fa dundal daayira Muxaddamatul Xidma, sëñ Abdoul Ahad joxoon nu tur bi.
Jërëjëf ñang.
Wallaay, ñoom ñëpp nekkoon ancien membre, ngeen taxaw taxawaay bu am solo, soxna Maymuna.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi lay ziar, di ziar njaboot gi bu baax a baax.
Jërëjëf ñang, jërëjëf.
Ndeysaan, yow de sa dugg bi mel na ne sa dugg sa Adja Gile mi dugg léegi, soxna Adja mi dugg léegi ci ñun.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg ñang.
Ndax yéen danoo yàgg lool ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi.
Wax nga dëgg ñang, wax nga dëgg.
Yoo xam ni ca fin année 70 yi ba léegi.
Waaw, wax nga dëgg.
Tekkiwu leen benn yoon seen laxasaay.
Jërëjëf.
Wallaay, wallaay, ñu ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf.
Di ñaan sunu borom barkeel.
Yow daal kontaan ci émission bi, ma ne xaaral ma dugg nuyoo.
Def nga lu rafet, wallaay, def nga lu rafet, def nga, bég nañ ci lool.
Jërëjëf ñang.
Wallaay, seen dugg yaag soxna Adja bu ci yemoon rek, wallaay kontaan nañu. Mel na ne duggal ngeen ñëpp itam.
Jërëjëf ñang, jërëjëf ñang.
Jërëjëf, jërëjëf Mbaye, jërëjëf.
Waaw kay ñang.
Ziar nañ njaboot gi bu baax a baax, jërëjëf.
Waaw kay ñang, jërëjëf.
Jërëjëf soxna May. Jërëjëf, yaa ngi waajal laylatul xadri gi. Jërëjëf. Ziar bu baax soxna Maymuna moomu ak mboolem njaboot sëñ Moussa Ngom, di leen ndokkeel bu baax a baax. Ziar soxna Kiné moom Cheikh Abdoul Ahad, di ko ndokkeel moom it ci bésu Cheikh Abdoul Ahad bii weesu te mu tuddee woon ko Cheikh Abdoul Khadir, di ko jaajëfal bu baax a baax ak mboolem njabootam. Di ziar bu baax magam soxna May moom Cheikh Abdoul Ahad, moom it doon jàmbaar, yor daara ca Touba, di ci def liggéeyal alxuraan liggéey bu am solo. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar ñoom soxna Muumi moom Cheikh Abdoul Khadir baax baay ak mboolem njabootu Cheikh Abdoul Khadir gu jigéen gi, soxna May moom Cheikh Abdoul Khadir, ñu gën ko xam ci turu soxna May As. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ñu jël mbokk mi ci téléphone bi. Asalaamaaleykum. Di santaat bu baax vie nag bëggoon ci jàllale itam, xam ngeen ni waa daan dëkku sëñ Ahmadou Sougou, sëñ Jéeri waa daan, ñoom 20 fan ci weeru koor moom la ñuy màggal, le 26 lay doon incha allah. Sëñ Bamba Sougou mi ngi koy yëgal ñëpp. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Fooy wootee Ak tur wi?
Ah, Issa Gueye Ñaame.
Ku baax, tur wi ak fan ngay wootee?
Aleykum salaam.
Waaw.
Ñaame lay wootee.
Ñaame ngay wootee?
Waaw.
Naka waa Niger?
Ñëpp a ngi fi.
Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax.
Yàlla yàlla nangu ziar sëñ Jili dama la de.
Waa di leen tur wi nan la cheikh bi?
Issa Gueye ñoo lay ziar bu baax a baax.
Sëñ Issa Gueye.
Ziar waaw Issa Fatou Anne.
Ah, sëñ Issa Gueye daa mel na keroog bés bu njëkk bi sax woote woon nga.
Waaw, jokkoo woon nañ keroog.
Wallaay, ñu ngi lay ziare bu baax a baax.
Yàlla yàlla nangu ziar.
Di leen masawu, xam naa ni foofu koor gi dana tàng lool moom.
Waaw, tàng na.
Waaw, foofu moom tàngoor bi day metti lool, mbooye mu mettee fay am.
Waaw, mbooy mettee na, waaw, ñooy sant yàlla bu baax a baax.
Waaw, wallaay, waaye ngëm moom bu nekkee ci yow rek loolu yëpp doo ko yëg.
Waaw.
Ñu ngi leen di ziar, di ziar mboolem mbokk taalibe yi nekk foofu.
Maa ngi ziar Oustaz Pape Hann, maa ngi jokkoo moom ci suba waaye yàlla dogal na jotuma ko.
Ndeysaan, jombul mi ngi lay dégg, waaw.
Waaw, siyaar ko bu baax a baax.
Dana ko dégg, Alaaji Makumbaan dana ko dégg bu baax.
Waaw, ne bu
Xam nga moom mi ngi waajal le 16 juillet, bésu delloo njukkal Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, Alaaji Makumbaan fii ci place du souvenir.
Ah, foofu la dem.
Waaw, def daaw fa la ko defee woon, ren ji itam incha allah fa la koy defee le 16.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Issa, ñi ngi ziar waa Ñaame yëpp.
Waaw, yàlla yàlla nangu ziar.
Amin, amin Guèye.
Ñooy rafetlu émission bi bu baax a baax nag.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kenn ku dul yéen rek lay teewlu, chaque jour yéen rek lay seetaan.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf Guèye.
Waaw, jërëjëf waay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yëpp ziar waa Tuubaa bu baax a baax.
Waaw, mën nga ziare sa waa kër ak yëpp, def naa waa kër Cheikh Bassirou Sarr ngeen.
Waaw.
Waa Lansar.
Di ziar sama yaay ami say bëgg fàllu.
Wallaay ndeysaan. Jërëjëf.
Waaw, di ziar bu baax a baax.
Jërëjëf.
Waaw. Ziar samay soxna ñëpp nag.
Waaw, jërëjëf. Nu nu tudd soxna yi, nu nu tudd?
Ah, Yacine Camara.
Soxna Yacine Camara.
Ak ma ami si la.
Ak soxna Maami si la, kon xam naa ñu ngi lay dégg. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Issa. Noonu baax na ci ndax soxna yi dañ leen di namm lool bu ngeen nekkee bitim réew, loolu dana sedd xol yi bu baax a baax. Jërëjëf sëñ Issa ak mboolem waa ñaame. Alaaji Makumbaan mi ngi lay seetaan, mi ngi koy dégg, mi ngi waajal bés boobu itam, mooy bésu doolee njukkal, delloo njukkal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñëpp ko war a doolee njukkal, ñëpp. Moom bu nu yàlla sàkkee rek moom moo tax, kenn taxul yàlla bind le dara lu dul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñëpp ko war a doolee njukkal. Kon nag ñun ñëpp ñu fas yéene ànd ak Alaaji Makumbaan le 16 juillet dundal bés boobu, bésu Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moom it le 25 ca Bologna. Sëñ Moustapha Fall, ñoom sëñ Abdou Khadir Dieng ñu ngi koy waajal bu baax ci ndigalu sëñ Abdou Fatah moom sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Baye Jili Ñang.
Waaw, ku baax.
Ñu ngi lay siyaar.
Ndax nu kazalika.
Alam na ko coono yi.
Tur wi ak fooy wootee?
Cheikh Abdou Khadir lay, Touba Espagne.
Cheikh Abdoul Khadir Guèye, ah yow de sama sëriñ nga sëñ bi.
Abdou Khadir lay.
Guèye, Guèye, Guèye.
Lay.
Ah, Cheikh Abdou Khadir lay.
Waaw.
Waa ku baax lay.
Naka coono yi?
Yaa ngi Madrid?
Waaw, maa ngi Murcia nag.
Ah, yaa ngi Murcia léegi.
Waaw, maa ngi Murcia, waaw.
Wax nga dëgg, dëgg la, ñi ngi ziar bu baax. Ñi ngi ziar waa Valencia, ñoom sëñ Abdou Khadir Diop, ñoom Jili Diop.
Waaw, dëgg wax dëgg, naka coono yi?
Ak ñoom sëñ Ablaye Diagne bu baax, ñi ngi sant bu baax lay.
Alhamdulilah, ñu ngi rafetlu émission bi nag.
Jërëjëf lay, jërëjëf lay.
Wax dëgg yàlla suñu xel, seen xol sedd na lool.
Alhamdulilah, alhamdulilah lay.
Xam nga dafa ñuy wettali seetu Ramadan bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dañuy ñaanal seen Sidi Muxtar Mbàkke, yàlla yàggal fi lool.
Amin, amin, amin sa njili.
Ak suñu wasila Cheikh Bass Abdou Khadre.
Amin, amin lay. Ah, yow ñoo bokk kër, amin.
Waaw, ñoo bokk kër, ñoo bokk kër.
Yow ñoo bokk kër lay, wallaay, wallaay.
Waaw, loolu am na.
Wallaay ndeysaan lay.
Ñoo xam nga dañoo bokk ci soppe yi moo tax.
Wallaay ndeysaan, dëgg la, dëgg la lay.
Waaw.
Jërëjëf, ñi ngi ziar bi, di ziar waa Murcia bu baax.
Waaw.
Yéen de xanaa kër Sëñ Tuubaa gi leen gën a jege ban kër la ci foofu ci Espagne?
Ñun nag ñun Alicante lañ nekk, dañoo ñëw, dañoo ne Murcia nag.
Ah waaye Alicante nga nekk.
Ñoo ngi ay ñoom Baye Bara Ndiaye ak ñoom Youssou Niang.
Ah ndeysaan, yéen a ngi Alicante ci wetu kii, wetu.
Mu Valencia rek.
Wetu Valencia, ñoom sëñ Jili Diop.
Mi ngoog.
Xam nga Vieux Diouf, xam nga lu waral Alicante?
Waaw.
Jullit yi dañoo nootoon l'islam, buur jullit nekk fi nga xam ne mooy Granada.
Ah, ñëw na ci Waaw.
Alhambra. Alhambra dem naa fa ak sëñ Mamour Mbacke, yéen a ngi koy fàttaliku, moom Cheikh Mourtada.
Waaw, loolu waaw.
Léegi nag bu ñu mësaan yéeg ci minbar bi di noddu ci soroor bi, espagnol yi naan Alicante, Alicante, Kanta. Maanaam mi ngi way ñoom booba xamuñu noddu gi, loolu tax ñu tere tudde dëkk bi Alicante.
Kanta moom mooy way, Moo tax Alicante di ñëw, waaw, loolu.
Waaye Alicante lañ daan wax.
Waaw, loolu la ñëw na ci histoire gi, ñu bari ñu koy wax.
Ndeysaan, moo tax nii ngeen def njabootu sëñ Tuubaa gi, jullit yi fa nekk delloowaat di fa wutaat ay bërëb tudde ko l'islam, moomale ko l'islam, lu am solo la. Victoire l'islam mooy dellu siwaat ci Espagne.
Lu am solo, lu am solo, lu am solo la.
Jërëjëf sëñ Jili.
Damay siyaar rek ñoom Baye Bara Ndiaye ak seen Youssou Niang.
Waa koñ, ziar leen bu baax, ziar leen bu baax, jërëjëf.
Ñu leen siyaar wér.
Kon da ngaa été ji Murcia.
Waaw, dama fi ñëw, damay liggéey fii nag moo tax.
Yàlla na ko yàlla barkeel bu baax a baax.
Amin, amin, amin.
Yàlla na ko yàlla barkeel bu baax, sëñ Jili. Ñi ngi ziar itam kuréelu xasida gi, ñoom it bésu xasaayid yi ñuy def foofu, taxawaay bu am solo bi ñu am foofu.
Siyaare gaa yëpp. Waaw, am nañ solo lool moom.
Ziare bu baax waa Madrid yëpp.
Gaa yi borom ay borom Pastef.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf.
Da nga xawoon a yàgg ci ligne bi ne, waaye ginnaaw moom jot nañ la moom. Sant yàlla.
Ah, Alhamdulilah, ñi ngi koy jéggal bu baax, sëñ Jili.
Baax na, jërëjëf.
Kër gi seen kër la, jërëjëf, nuyu leen mbokk taalibe yu baax a baax.
Dinañ ko dégg incha allah.
Jërëjëf. Di fàttali itam bu baax bésu maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ni moom it dana am Italie le 25, fédération daayira maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ngeen ni 20 fan ci weeru koor la Cheikh Ibrahima Fall gise woon ak ki nga xam ne mooy Cheikhul Khadim ci Mbàkke Kajoor. Bés boobu ni ñu koy dundalee ci biir réew mi, noonu lañ koy dundalee bitim réew. Fédération bi dajale mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, ñi ngi jokkoo ak ñoom. Yaakaar naa ni sax seen woote sëñ Muntaga war na ci jot ba dana bokk ci yi ñuy teg fan yi. Sëñ Saliou Ndiaye yónnee na ko moom it, le 25 lay doon ci Touba Italie. Vie daa am ku nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum mbokk mi, asalaamaaleykum. Di leen fàttali itam bésu laylatul xadri ca Touba. Soxna May, laylatul xadri buñ ko tuddee rek xel yëpp dem ci soxna Maymunatul Suxra moom Cheikhul Xadim, ñaari ganaaram ya nga xam ni moom la joxoon Cheikh Momad Fadal. Ba tey jii njabootu sëñ Bassirou Sarr jaamu sëñ Touba di ko def 2000 ganaar. Le 30 lay doon ca Touba Mbacke incha allah. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa soxna si, fooy wootee ak tur wi?
Waa man la, xaar ma jox la sama borom kër, mooy woo sëñ Jili.
Waa man la, man ngeen di waxal.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, kii tey sëñ bi la.
Ah, nongali kañ, nongali.
Waaw, Murit Sekk lañ koy wax de, Italie.
Ah, kon abi moo ma la jox. Abi, soxna abi batu moo ma la jox. Soxna abi woote woon na démb.
Waaw, dëgg la, borom baax la, ñoo ngi ziar.
Ah, saa waay, kontaan nañu lool, kontaan nañu lool Seck. Ndeysaan, démb la ma ni boo jógee ci tool yi du yombul di nga dugg. Tey la ko yàlla dogal. Ndeysaan, sëñ Murit Seck, sa Alaaji Mandaak, ñi ngi koy ziare bu baax a baax, ziar soxnaam.
Dëgg la, jërëjëf.
Soxna abi, ziare soxna Jaara ak say Cheikhuna sëñ Xaadim.
Amin, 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 yara amin, jërëjëf.
Cheikh bi namm nañ la lool.
Waaye ñoo leen raw kay, fii la ëppee.
Wallaay, yéen a ngi dundal koor gi foofu rek, nan ko daan defee rek, daara ji di neex lool.
Rek rek, waaw, bilaahi.
Wallaay, njàngum alxuraan bi, njàngum xasaayid yi, waxtaan yi diggante samedi ak dimanche, conférence yi.
Waaw.
Wallaay, Touba Zingonia. Baa nga joo dégg waa Kees.
Déedéet, ñoo ngi woote baax nag.
Jërëjëf Seck, jërëjëf.
Waaw, ngeen fasale ci sama jëriñ Alaaji Xaadim Mbakke.
Waaw, wallaay, wallaay, Alaaji Xaadim ko, Alaaji Xaadim Mbàkke conférencier. Alaaji Xaadim Mbàkke, yàlla na yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem.
Amiin, amiin.
Maa ngi koy waajal émission spéciale, ndeysaan, maag sëñ Ndiasse. Émission spéciale Alaaji moom lañ koy waajal. Maag sëñ Ndiasse Ndiaye, jaar jaaram kooku monument la ci yoonu murit.
Est-ce que
Waaw, ba muy takk ndiggam sant Mbàkke, di sëtu maam borom Sam, bokk ak sëñ Tuubaa lépp, takk ndiggam fu nekk mu làngal fa Cheikhul Khadim, def conférence di wax kan mooy sëñ Tuubaa ci biir réew meeg bitim réew. Booba yàgg na, def ko lu mat 20 ans. 20 ans biir Sénégal, Afrique ba mujj Europe. Yàlla nañ ko yàlla fayal Alaaji Xaadim Mbàkke.
Amiin, jërëjëf nag.
Jërëjëf Seck, jërëjëf, kontaan nañu, nuyul nu gaa yi baax a baax. Jërëjëf Seck. Waaw, sant bu baax, sant bu baax, di fàttali itam Association Femmes Action pour le développement du Sénégal, Scat Urbam la ñuy defee seen kii, ñoom soxna Naata Samb, ñoom soxna Dadi Mbàkke, ñoom ñëpp. Conférence bi incha allah terrain bi nga xam ne moo nekk ci Scat Urbam lay doon, ci wetu jumaa ji. Conférence bi samedi la incha allah, moom it ñu waajal ko bu baax a baax. Yaakaar naa ne sax bande annonce bi mi ngi fi, war naa bokk ci yi nga xam ni Muntaga dañu ko dugalal ci sunu biir émission. Vieux Diouf, bu bande annonce boobu jekkee ñu dugal ko, bu ko defee dellu si waat tuuti ci téléphone bi, bu fekkee kenn newul ci ligne bi. Am na ku ci nekk? Waaw, kon bu fekkee loolu mën na jàppandi. Waaye di fàttali itam concours régional bi, concours sous régional bu Kees, concours alxuraan gi, sëñ Ahmed Saloum Dieng ak mboolem ñu ngi ko àndal, at mu nekk ñu def ko, ren ji mooy 24e édition. Moom it dimanche lay doon incha allah, fi nga xam ni moom mooy Kees lañ koy defee. Ñi ngi koy fàttali mbokku jullit, mbokku taalibe yi bu baax a baax, muy bésuk alxuraanul karim ci fi nga xam ni mooy Kees. Kon ñu seetaan woote boobu wala ñu déglu xasaayit, ñu déglu kuréelu Nooru Daare ni dellusiwaat ubbi téléphone bi ak mbokk yi.
من قادني شكر في أنفاسي ما عيوبي وما نفاسي. من قادني شكر في أنفاسي حمدت رب الخلق مؤيسا مني على الخماس مدرقتي منزل الخياس من بيبا جملة الأقياس مدى إلي من له الجناس بسارة تبقى بلا أدراس ديني التوحيد إلى الناس بسنة الماء من الناس ديني التوحيد إلى الناس بسنة الماء من الناس محمد رئيس كل راسي عليه تسليم علي النبراسي هما رسول الله ونراس يوني وارث واعتراس مانع الشيطان والمعاصي نمي علينا من الناس مدى الدور بلا إنجاز من قاد للأمن بلا إنجاز دار سكر الله دون باس كون لله بلا التباس لله كل بلا وسواس وحسن الأبي الواس هداني الله بلا إفاس وقال لي لما في أنفاسي هداني الله بلا إفاس وقال لي لما في أنفاسي هداني الله.
Hadaani allahu bila ifaasi. Ma ngoog, jërëjëf waa Nooru Daaray ni bu Sicap, ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci njàng mu am solo moomu. Noonu rek la ko sëriñ bi daan defee, moo daan takk ndigam di ko defal boppam. Cheikh Massamba dégg ko, daal di wut kuréel ñuy àndandoo di ko def. Sëñ bi laaj leen fu ngeen dégg lii, ñun ko Cheikh Massamba ni ko dañoo dégg ku baax di ko def. Ndeysaan, boobu sëñ bi la ci jublu. Sëñ bi ni ndaxam moos de Cheikh Massamba, malaaka yi sunu borom yi de ñoom ñoo ci ñoom laa déggee daaj muy daaj yooyu, daaju kuréel, ñu war ko fonk bu baax a baax. Santaat bu baax ki nga xam ni moom mooy Cheikh Seydil Mokhtar, ñaan sunu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér ak mucc ak njaboot Cheikhul Khadim gi yëpp. Concours bi ma doon wax léegi, vieux, le 18 la, concours régional bi ci Kees, le 18 la incha allah. Ñi ngi koy fàttali mbokk yi bu baax a baax, ñu ànd ka ak sëñ Ahmed Saloum Dieng.
Sëñ Maxfu Aydara moom it bu wooteem bi jegee, moom it nan ko teg, moom it le 18 la Sorano, bésuk sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy def le 18 Sorano à partir de 20 heures, bu ko kenn manqué. Suba nag incha allah sëñ Amsatu Mbàkke moom sëñ Touba Cheikh Abdoulaat, jumaa jee nga xam ni moom la ñu sëriñ Saliou santoon ko waa Touba Italie, ñu àndoon ko ak waa Suisse, ñoom sëñ Moutala Mbuub, ñoom sëñ Fallou Samb, sëñ Fallou Mbàkke ca Touba Italie ak sëñ Cheikhouna Mbàkke taxaw ci taxawaay bu am solo ba taalibe yëpp ànd ci ba jumaa ja sotti. Bokk na ci jumaa yi sëñ Saliou mujj santaane. Jumaa jooju nag suba incha allah lañ koy ubbi fee nga xam ni mooy Maxalul Asna, sëñ Amsatu Mbàkke nekk fa mu sëñ Abdoulaat ci yoonu njurul bi. Suba la julli ji incha allah. Sëñ Moustapha moom Cheikh Abdoul Khadir mooy ñëw ci ndigalu Cheikh Seydil Mokhtar, ñëw ci ndigalu sëñ Muntaxa ak mboolem seeni mag. Kon moom it incha allah suba la ñu waajal ko bu baax. Gannaaw suba conférence bi nga xam ni bés wala journée culturelle sëñ Thierno Diouf Lambaye te sëtam bi di ko def sëñ Modou Habib, moom it fii rek la ci hôtel Fleur bi, fii ci wetu kër gi, wetu télévision Futurs Médias, ñu waajal ko bu baax. Kuréelu journée culturelle Cheikh Mamadou Lamine Bara yi ñoom lañ ko dara jaale, sëñ Abdoul Khadir Mbacke, sëñ Jili mu sëñ Abdoul Aziz, sëñ Bass mu sëñ Khadim Awa Ba, le coordonnateur national. Sunu bés la ñun ñëpp, ñun ñëpp, ndax ñun ñëpp ci kuréel googu la ñu bokk. Kon ñun ñëpp ñu fas yéene ànd wuy ji sëñ Modou Habib moom sëñ Ablaye moom sëñ Thierno Diouf Lambaye. Mbokk mi asalaamaaleykum. Mel na ni am na mbokk mu nekk ci biir. Asalaamaaleykum. Ñi ngi ziar bu baax ki nga xam ni mooy sëñ Khadim Mbacke moom sëñ Modou Moustapha Falilou, di ñaan sunu borom defal ko wér, defal ko tawféex, mook soxnaam ak njaboot gi, waajuram bu jigéen, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Di ziar bu baax sëñ Modou Mbacke si mu sëñ Moustapha si, sëñ Moustapha si njànkatu xasaayit, sëñ Moustapha si bu sëñ Malick Bassine si, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar mbooleem njaboot gi. Asalaamaaleykum mbokk mi.
Maaleykum salaam.
Soxna si, tur wi ak fooy wootee?
Maa ngi wootee fii Dakar.
Dakar ci ban gox?
Waaw, ci biir Dakar rek.
Ah, biir Dakar nga nekk.
Waaw, naa def.
Tur wi nan la?
Ah, man Mati Diouf.
Soxna Mati.
Waaw.
Soxna Mati, ñu ngi lay ziar. Ñu ngi lay Amin amin, ñu ngi lay na ngeen def ak koor gi.
Ñu ngi delloo ziar. Ñu ngi si rek.
Ñu ngi leen ciy ndokkeel bu baax, di leen ci ziar.
Ok, amin amin. Di leen di déglu rek, di leen safoo.
Ndeysaan, jërëjëf.
Di leen safoo, di leen ñaanal Yàlla kenn dolli ñoo ñaan.
Amin.
Sama waajur dafa xaw ma dafa malaat, sàkku ngeen ñaanal ko bu baax.
Ndeysaan, yàlla na ko yàlla defal wér.
Amiin amiin.
Yàlla na ko yàlla, weer wi weeru ñaan la, weer wi yàlla dafay jege jaam yi bu baax a baax. Lu mu ko jege woon rek daf ñuy gën a jege.
Waaw.
Naka ñëpp ñaanal ñi seetaan ñëpp, ñi ñuy déglu ñëpp, nañu ñaanal sa waajur woowu.
Ba village. Dëkk ba village te feebar.
Ndeysaan, ma nga ca village ba.
Waaw.
Yàlla na ko yàlla defal wér.
Man damay liggéey fii rek.
Yàlla na ko yàlla defal wér. Yow it yàlla na yàlla barkeel liggéey bi.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na ko yàlla defal wér bu baax a baax.
Man de bëggoon naa
Ci barke allahuma afini fi badani, allahuma afini fi sami, allahuma afini fi basari, la ilaha illa anta. Wa shifa min kulli da liman alayhi tamada wa man abaw turida za asratin wa nadim. Shifaawu jismi wa shifaawu xalbi muhammadun sala alayhi rabbi. Yàlla na ci yàlla yëkkati jullit yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Ci barke weeru koor yi, barke shahru ramadan mubarak bi.
Jërëjëf waay, jërëjëf, yal na yàlla nangu ñaan.
Soxna Mati, amin amin, jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, jullit yi nga naayam mooy ñaan.
Waaw.
Ñun ñëpp nañ ko ñaanal yàlla wéral ko.
Waaw, ñaan leen ko, fas leen ko ñaanal.
Yàlla yow it barkeel sa liggéey, sa yéene ci moom yàlla mottali ko.
Amiin ma yaa rabbi.
Weer wi moom ni nga ciy wóoloo di ci def lu baax, nañu gëmee ni noonu luñ ci ñaan rek yàlla defal nu ko.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, luñ ci ñaan.
Waaw. Moo tax ma gën a woote sax.
Wallaay wallaay, surtout ku woor nag ba waxtu wi bay waaj a julli tàkkusaan. Nga xam ni heure bii bu dul weeru koor sax, heure tàkkusaan waxtu ñaan la.
Waaw.
Rawaatee nag muy weeru koor.
Lu ne def naa ko dem temps yi maa ngi bëgg a dugg. Même ci Pape Cheikh sax dama bëggoon Mënuma dugg.
Wallaay ndeysaan, tey la ko yàlla dogal. Tey la ko yàlla dogal. Ban gox la nekk ci Sénégal? Ban village la nekk?
Ci village su Fatick.
Ah, ci booru Fatick la nekk.
Waaw, bëggoon naa gis Pape Cheikh parce que dafa daan woon ci saret rek.
Ndeysaan, jële ci gaañu gaañu.
Wallaay.
Ah, loolu nag Loolu nag dañuy ñaan sax nag suñu kilifa yi nag dégg ko bu baax.
Prothèse mënatu la dox. Walaay.
Jàppale leen ci.
Pour ñu jàppale.
Loolu moom yaakaar naa ni premier citoyen, premier magistrat bu Fatick, Makhtar Ba, maire Fatick, jombul mi ngi ñuy dégg.
Walaay. Ku ma ci jàppale rek ma
Waaye président de la République bi jëkk nekk maire Fatick, moom it jombul mi ngi ñuy dégg.
Waaw, billaay.
Moom it yàlla na dégg sa woote bi.
Te mag la. Mu ngi ci 80 atam.
Ndeysaan, yàlla na dégg sa woote bi, jàppale ko bu baax. Ñoom lu baax rek a leen ñor.
Bañ ko defalee prothèse ba léegi mënul dox.
Ndeysaan, yàlla na dégg woote bi, yàlla na ko Makhtar Ba dégg, yàlla na ko ñoom Mbagnick Ndiaye ministre, yàlla nañ ko dégg, waaye président sax yàlla na ko dégg ak soxna Marième Faye Sall.
Route de Niakhar bi lañ dëkk.
Waa kay, jërëjëf, xam naa jombul dégg nañ la.
Waaw.
Jërëjëf soxna Mati.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf.
Man aji daan doole rek laa moo tax.
Wallaay, yàlla na yàlla doolee jàppale bu baax.
Amiin, jërëjëf.
Bàyyil sa téléphone foofu rek ci kii bi balaa ngay coupé. Waa kay, jërëjëf, yàlla na ko yàlla yëkkati waajuram woowu. Di ziar bu baax sëñ Cheikhouna Mbacke mu sëñ Abdou Mbacke Ludis, ziar sëñ Fallou Galas Mané Mbacke, moom it di ko ndokkeel bu baax ci weer wi. Di ziar itam ki nga xam ni mooy sëñ Fallou Mbacke mu sëñ daan Marema Daam, sëñ Fallou Mbacke transitaire, moom it ndog yi di ko ci jaajëfal bu baax a baax, mi ngi ciy def liggéey bu am solo mook dëkkandoom yi foofu. Ñu ngi leen di ziar bu baax, ziar Mouhamadou Martin Ndiaye, moom it di ko feddaliwaat njaal gi, kenn la ci sëñ Aliou Mbacke moom sëñ Cheikh, daanaka mooy léppam rek. Ñu ngi ziar sunu waajur woowu bu baax a baax. Suba nag la ñaan gi incha allah fii si Cap Rue 10. Ku mënul teew it, loo mën ci alxuraanul karim ñaanal ko sunu waajur woowu. Ñu ngi koy jaale groupe Futurs Médias yëpp ci turu président, ku nekk xam digganteem ak sëñ Aliou Mbacke, moom it président Youssou Ndour mi ngi koy jaale réew mi yëpp, jaale ko njabootu sëñ Cheikh Mbacke gépp, sëñ Abdou Fatah mi xalifa bi, ba ci seen jëwriñ ki nga xam ne mooy sëñ Ndiagne mu sëñ Mbacke soxna loo. Ñu ngi leen di ziar sunu waajur woowu. Vie bu fekkee wooteeg Chérif Tourab bi teew na, mën nañ ko teg balaa ñuy jëlaat keneen, balaa ñuy jëlaat keneen ci ligne bi. Ziare bu baax sëñ Sam Mbacke Lazane ba vie, sunu xarit boobu, man nag di sama jëwriñ, sëñ Sam borom diwaanu ndimbal ak yërmande, ñu ngi koy ziar bu baax. Ñu ngi ziar vieux Cheikh Ibrahima Mbaye, ñoom it ñu ngi waajal laylatul xadri, waa kër Cheikh Ahmadul Kabir Mbaye, Mbaye sang, ñu ngi leen di ziar. Ziar ki nga xam ni mooy maam Cheikh Mbaye bu Baye Jili, ziar maam Cheikh bu Baye Sam, ziar njabootu sëñ Moussa Mbaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ñu ngi waajal laylatul xadar bi le 30 lay doon incha allah fii ci Ouest Foire wala Nord Foire. Kon ñu jël mbokk moomu. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum mbokk mi ci ligne bi. Ñu ngi ziar baax itam Cheikh Ridial Seck, di ko di jaarale ziar bi itam sëñ Buuba mi nekk fii di ñu jàppale bu baax ci liggéey bi. Ku nekk gis nga jamono yi ni nga xam ni noonu la seetu Ramadan bi soppi ko.
Allo.
Buuba, ñu ngi ziar bu baax Cheikh Ridial Seck, di ko ndokkeel ci ndogu yi.
Maaleykum salaam.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw.
Waaw, tonton Sogui laa soxla, tonton Didi laa soxla woon.
Waaw, kookan la?
Man la Ndeye Boudia.
Ndey Buuja Caam.
Ndeye Boudia Sëy, France laay wootee.
Ndey Buuja Sëy, Ndey Buuja Sëy Sëy. Ah, kooku de sama jarbaat la moom.
Allo.
Ma ni maa ngi lay dégg bu baax, kooku sama jarbaat la. Yaa ngi fan ci France?
Man maa ngi Troyes.
Yaa ngi Troyes, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, maa ngi man nag yàlla nangu ziar.
Ndey Jombul sa ñoom yaay, jombul sa ñoom yaay ñu ngi lay déglu ak sa ñoom nijaay, sa ñoom Ablaye Gueye.
Billaay, man de dama kontaan, dama koy gis toujours tonton Didi ci télé bi rek. Damay fier tout le temps di ko wane daan kii sama nijaay la, sama nijaay bu ndaw la yooyu, kontaan.
Wallaay.
Léegi nag man mënatuma ko buñ ma ni xaaral ma woo ko.
Ah, def nga lu rafet, def nga lu rafet, def nga lu rafet, kontaan naa ci lool. Kontaan naa ci ñoom Khady Mbaw ngi lay dégg ak ñoom Ablaye Gueye. Waa Ndar itam ñu ngi lay déglu bu baax.
Wallaay.
Jërëjëf.
May kontaan lool.
Yàlla na yàlla barkeel foofu bu baax, barkeel liggéey bi.
Gëj nañu gisee trop, yàgg na trop.
Yàgg na lool sax, yàgg na, yàgg na lool.
Waaw, yàgg na lool.
Yàgg na, xam naa.
Kontaan naa trop.
Xam naa.
Yal na leen yàlla jàppale. Vraiment li ngeen di def moom lu baax la, lu neex la.
Amiin.
Man toujours damay xool bu ma liggéeyul, toujours damay toog janoog télé bi rek di yàkkamti nga génn ba ma gis la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kontaan trop.
Def nga lu baax.
Waaw kay, jërëjëf. Yal na yàlla leen jàppale, may la gudd fan ak wér.
Amiin, nan ko yàlla boole.
may ñu ko suñu njaboot yëpp, kër ak àll.
Jërëjëf Sey, jërëjëf.
Merci, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Sey, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf. Vieux sunu jarbaat boobu, jërëjëf. Yàlla na ko Yàlla doolee aar mbokk mboole mbokk yi nga xam ne ñi ngi foofu ca France, ñi ci dëkk yëpp mu ne su ko lim, waaye bu subaa incha Allah daan ci ñëw nu mu gën a yaatoo. Balaa ñuy tàggatoo nag, ziar bu baax sëñ Fallou Diop ca Gabon ak sëñ Cheikh Amar, liggéey bu am solo nga xam ne jumaa ja nga xam ne ña moom it ca Libreville ña ngi fay naafila. Sëñ Cheikh Amar moom moo ci amoon taxawaay bu am solo. Moom la ñu tuddee sëñ Cheikh Amar, sunu xarit bii nga xam ni mooy président directeur général holding Amar, di ko ziar bu baax mook sëriñ Kader Ndiaye sunu jarbaat. Noonu la ñuy ziare ki nga xam ni itam moo di Cheikh Abdou Mbacke moom sëñ Moutala moom sëñ Abdoul Ahad, nekk jamono yi ca Espagne. Ziar sëñ Abo moom sëñ Bousso Tamba, sëñ Abo Bousso, soxna maam Bousso, ñu ngi koy ziar bu baax moom Cheikh Modou Fadal, seen waajur wu jigéen. Di ziar itam sëñ Fallou, sëñ Fallou Bousso Tamba, ñoom it ñi ngi àndandoog ñun émission bi, di leen ndokkeel bu baax a baax. Kon vieux, xam naa ni li ci des rek ñu jox ko Muntaga ngir woote yi nga xam ni war na am te lépp génnul diine ji. Di jéggaluwaat bu baax mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi doon seetaan, lépp loo xam ni rëcc rëcc la ci, ñi ngi leen koy jéggalu, di ñaan incha Allah Yàlla nangul nu koor gi, nangul nu mbooleem yeneen xeetu jaamu Yàlla yi nga xam ne ñi ngi ko ciy def, gën a sawaral cër yi itam, ndax fukki fan yu jëkk yi jeexal nan ko, ñi ngi waaj a tàmbali soobu yeneen fukki fan yi nga xam ne ñoo nekk ci digg bi, war a jëmaat nag ci fukki fan yu mujj yi. Waaye nañu fexe ba cawarte gi ñu àndoon amoon ci fukki fan yu jëkk yi, nan ko wéyal ci fukki fan yii nga xam ni yërmande sunu borom la, wéyal ko itam ci fukki fan yi nga xam ni mooy la sunu borom di goreel jaamam yi, dugal ñëpp biir àjjana. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëmaat ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di fàttali rek bésu association pour le soufisme bi nga xam ni moom it incha Allah gannaaw suba lay doon ci Masalikul Jinaan, sëñ Maam Cheikh Mbacke ak mboolem doomu soxna yi nga xam ne ñoom la ko àndal, ñi ngi koy fàttali mbokk yëpp incha Allah le 18 fi nga xam ni mooy diwaanu Masalikul Jinaan. Zidne yaa fataaxu kulla yawmin sahadatan wa biya bashir xawmi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.